Fidèle mooy série bandi yi.
Waaw.
Nante yeeg yooyu noonu.
Nante yooyu.
Boobu booy sa série préférée.
Waaw.
Kan mooy sa acteur ci biir film bi?
Man sama acteur.
Waaw.
Jibril quoi.
Jibril.
Waaw.
Jibril mooy sa acteur ci film bi.
Waaw, mooy Waaw.
Jibril mooy photographe bi. D'accord. Maa laaj nga tontu, on avance. Mbër, yaa ngi Géejawaay. Question bi ma lay posé, Géejawaay bokku ci. Ah, fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Sénégal.
Waaw, fan moo la gën a neex ci Sénégal à part Géejawaay?
À part Guédiawaye quoi. Waaw, man nag moom wax dëgg Yàlla ay côté Wakaam. Côté yooyu neex na moom.
Wakaam loo fa am?
Non, Wakaam ne aw ma ko dara sax.
Mais neex na la.
Waaw, damaa neex rek.
D'accord, kon daal à part Géejawaay, Wakaam moo la gën a neex Sénégal.
Waaw.
D'accord, question suivante bi dama naan.
Sama mag dafaa dëkk quoi, moo tax mu neex ma.
Sa mag mi ngi fa.
Waaw, dafaa dëkk waaw.
D'accord, question suivante bi dama naan mbër, yaa ngi Sénégal, question bi Sénégal bokku ci. Ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi, pays boo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk?
Non, ñun moom bu ñu seetaan moom Amérique moom neex nañ trop.
États-Unis d'Amérique.
États-Unis.
Ay rêver ne fa cëpp un jour.
États-Unis moom waaw, dañ koy Waaw, dañ koy rêver tout le temps.
Dem dugg ci kaana yi. D'accord.
Dugg si kaana yi.
Coow jibul, maa laaj nga tontu, on avance. Bu ñu fa jógee dama naan rakk ji, instant bi may wax ak yow, nga liggéey tekki dal ci alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Ma liggéey tekki jël si alal bu bëri.
Waaw, lan nga ciy njëkk a def?
Non, man leen rek laay rêver quoi.
Fii lan?
Waaw, jëndal sama yaay kër, loolu laa rêver instant yi nii.
Jëndal mère bi gaale.
Waaw, jëndal mère bi gaale.
Kon instant bi boo tekki woon am alal ju bari, li ngay njëkk a def mooy jënd kër dugal ci mère bi.
Noonu la demee.
Loolu ngay njëkk a def.
Non, bu ñu amoon benn somme sax dañuy jënd kër dañ dugal si mère bi, sax ñuy xaar bi te am fond bi noonu.
D'accord, mais instant bi may wax ak yow, nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Benn partie si réew mi quoi.
Benn baat, fekk am na loo daan gis ci réew mi loo xam ne neexu la te mënoo ci dara. Nga xëy ñu ne la Bruce Lee am nga benn baat ci réew mi, boo ne lii jëlee leen ko fi, ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Non, kon leen lañ may leen laa siy wax.
Lii lan?
Macky Sall dimbali gars yi, ñu wàññi dund bi.
Wàññi dund gi.
Waaw, ñu wàññi dund bi.
Dafa cher.
Dafa cher.
Booy xale nga may waxi mag ngay wax ni de.
Waaw, ndax ñun tamit amaanaam ay tout tànk lañ, wante waaw, xelu mag lañ yor quoi. Mën nga jëmm nag waaw, doon booy nii, wante xelu mag Wàññi dund gi.
Wàññi dund gi. Ceeb bi, diwlin bi, suukar si.
Dafa Dafa métti quoi.
Tu vois.
Ceeb gi, diwlin gi, suukar si, luwaas bi.
Location bi.
Waaw, dafa métti, dëkk bi neexul.
Surtout.
Yow gis nga ñaata jeune ngay gis ñuy toog si mbedd bi.
Chômage, amuñu liggéey.
Chômage, amuñu liggéey.
Amuñu xëy, amuñu gont.
Amuñu xëy, amuñu dara. Ñaata jeune ngay gis ñoo xam dañoo yor seeni diplôme toog ak moom duñ am liggéey.
Ah ouais.
Xam dafa métti quoi.
Ah ouais.
Seet naa dëgg.
Na fi de Jàng ba am say diplôme.
Waaw.
Toog croiser les bras.
Waaw, mais mënul lool sax, na tijjil jeunes yi ay usine quoi.
Ay entreprise.
Waaw.
Teg ay entreprise, gars yi mën cee xëy di ci daan seen doole.
Tijji ay entreprise yoo xamante tey jii jeunes yi dañuy dem liggéey ji fa.
Daan seen doole. Mais bu dee juróom sax nga xam ne ñoo ko liggéey quoi.
Parce que Brice, booy yi bëgg nañu liggéey de.
Non, seen naa booy bëgg nañoo Gis ñu liggéey.
Booy yi bëgg nañoo liggéey de. Dañoo amul, dañoo gisul liggéey.
Gis ñu liggéey.
Voilà, gisuñu liggéey. Mais bëgg nañu liggéey.
Bëgg nañu wante gis ñu liggéey.
Mais daal benn baat boo ko amoon da nga naan na président créer emploi, jeunes yi liggéey.
Noonu la demee.
Na wàññi dund gi.
Waaw, wàññi dund gi.
Wàññi location bi.
Waaw, wàññi lépp, jeunes yi mën a dund nice.
Ñoo ngi nekkoon ci question réponse ah.
Waaw, dëgg la.
Waaw, xam naa damay ñëw ci dernière partie émission bi.
Waaw.
Waaw, mais benn instant bu ñu fa jógee dama naan rakk ji, kon nga ne daal bu amoon benn baat ci réew mi da nga naan président na wàññi dund gi.
Waaw, mu wàññi dund gi, waaw.
Président na wàññi location bi.
Waaw.
Na créer emploi, maanaam na créer ay entreprise, booy yi mën a am fu ñu xëy.
Entreprise, booy am fu ñu xëy.
Am fu ñu jàpp.
Am fu ñu jàpp lu baax.
D'accord, mën a suturaal seen bopp.
Waaw, mën a suturaal seen bopp, suturaal, waaw.
Suturaal seen i mbokk.
Seen i njaboot.
D'accord. Benn instant bu ñu fa jógee, dama naan rek rakk ji, bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow.
Waaw.
Ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Non, ñun nag moom instant nii moom doo nekk ay ndaw rek, instant yii nii doo nekk ay ndaw tamit, nekkum si àdduna nii rek, ñoo ngi demagum nii rek, waaw.
Mais bi nga juddoo ba tey doo ma ne mosoo am mbégte ak bànneex ci àdduna, mosoo kontaan ba yëg ne kontaan nga un jour?
Non, waaw, chaque jour dañuy bég quoi. Ñun moom chaque jour dañuy
Waaw, mais yenn saa nga am ci jour bu spécial, jour boo xam ne da ngay dund loo xam ne da ngay kontaan ba xam ne jour boobu kontaan nga.
Non, ñun moom seen naa ñun chaque jour dañuy bég rek, chaque jour dañuy kontaan.
Chaque jour.
Waaw, ndax ñun amaanaam bu ñu yeewoo rek ñu cëpp si lal rek. Waaw, dara jot ñu ñuy am wér ak tan rek. Waaw, dañuy sant Yàlla quoi.
Dolli sant.
Waaw, dañuy sant Yàlla.
D'accord, mais bi nga juddoo ba tey ci may wax ak yow, ban jour moo la gën a metti ci àdduna ak jour boobu lan nga dund? Boo xam ne nga am la naqari dëggantaan.
Non, ñun nag moom instant yii nii moom daanaka dara kii wooguñu quoi, ndax dañoo nekkum si àdduna, dañuy gis lu ñu naqari. Ah, duñ ko mën a faj.
D'accord.
Waaw.
Muy lan moo la gën a metti ci àdduna?
Muy lan, comme ça ni nga yeewu, gis sa waajur. Waaw, nekk si benn dynamique bi.
Benn situation.
Waaw, benn situation bi. Nga nekk booy, war leen see génn.
Nekk doom ju góor war koo mën a faj.
Nekk doom bu góor war ko mën a faj. Sa loxo.
Fekk sa am am demeewul noonu.
Waaw, sa xam nga rek sa am am demeewul noonu. Nga doon bañkat, doon jaayante. Boo siggee yem si ñoom rek, waaw, day am Waaw, moo tax ñun balaa ñoo mën a am seen naa lu ñu bég di bég ñaes, ah, suñu borom dimbaluñu, ah, bañ am loo xam tey jii dañ tabaxal suñu meer kër ko, waaw.
Da ngay am la naqari. Am foo ko dugal.
Am foo ko dugal, tabaxal kër.
Mu wóor la ne weer du dee ñu ne ko indi.
Noonu la demee, wóor na weer bu dee ñu ne ko indil luwaas, affaire yooyu.
Loolu mooy loolu. Yow daal loolu daal mooy sa mbébét ci àdduna.
Mooy sama mébét sama àdduna. Bu ñu amee rek daanaka am nañ daanaka lu ñu neex, waaw.
D'accord. Bruce Lee, Guédiawaye, Alba, wala mën a Guédiawaye sax d'une manière générale, gis nga fi ay jeunes espoirs yoo xam ne mën nañ téye làmb ji?
Waaw.
Gis nga fi ay mbër yoo xam ne mën nañ dem bay fekk ay 100 millions?
Ak fee bëri sax.
Comme kan?
Ak fee bëri.
Comme kan?
Léegi ku si mel ni Pape Thiam.
Pape Thiam, Pape Thiam man numéro 1 wala numéro 2?
Pape Thiam numéro 2.
Pape Thiam numéro 2.
Numéro 2.
Gëm nga ni mën na téye làmb ji?
Ak ma kaa gëm.
Loo gis ci moom?
Gis naa talent bi si moom.
Talent.
Waaw.
Ok.
Gis naa talent bi si moom, gis naa bëri bi.
Ok.
Ah, gis naa fit bi, gis naa jom bi.
Fit wee ngi fi, jom bee ngi fi.
Fit baa ngi fi, jom baa ngi fi.
Gëm nga ni mën na téye làmb ji un jour?
Man ak ma kaa gëm.
Ak kan?
Waaw, Pape Thiam moom laa fi gisagum. Waaw, ak sunu grand Max Crazy.
Maxi Crazy.
Sunu grand Max Crazy.
Gëm nga ni mën na téye làmb ji?
Moom de gëm naa ne mën na téye làmb ji. Waaw.
Yan qualité nga gis ci Maxi?
Ak ay réparé.
Réparé numéro 2.
Réparé numéro 2 mii.
Aussi gëm nga ne mën na téye làmb?
Gëm naa loolu.
Yan qualité nga gis ci réparé?
Réparé gis naa si moom benn caacaayu bëre.
Ok.
Boo xam ne da la koy impose na la ni laa lay def te noonu la lay def far la force.
Mais jël na combat de. Li gars yi naan dugg na rapide sambalaw.
Waaw, jël na combat. Waaw, jël na combat noonu la.
Teq jël daan la jël borom mafia rakiste sakiste xaw ma lan rakiste xaw ma lan la ma wax.
Dëgg la, dëgg la.
Keroog laa fa dem, mu ne ma grand bi, ma ne ko naa, mu ne ma mafia rakiste sakiste xaw ma.
Non, gars yi moom, gars yi moom.
Non, teq jël moo yëg.
Non, xam nga gars yi moom yooyu la ñuy wax, gars yi bu ñu jëlee
Nee na kuñ ko jox da lay teq jël daan romb la bàyyi la fa.
Noonu la demee, gars yi bu ñu jëlee combat dañuy nekk si internet yi, nekk di xam rek di xew rek.
Teq jël, teq jël du nit. Kooku beneen affaire la, booy boobu danger la, danger ambulant la.
Gars yi Non, na xam ne réparé lay dajal.
Waaw, léegi.
Réparé ku mu jàpp da lay réparé dem yoonam, xoolal ko yeneen combat bi.
Ah, réparé da koy réparé.
Da lay réparé.
Day réparé teq jël.
Da lay réparé moom, cak cak mu réparé dem yoonam.
Réparé day réparé teq jël.
Da koy réparé.
Yaa wax loolu?
Maa ko wax man bien sûr.
D'accord. Pape Thiam mi jël kóol bu zap.
Non, kóol bu sax moom nañ ko bàyyi muy wax rek, nañ ko bàyyi wax ji rek.
Lan mooy nañ ko bàyyi mu wax? Kóol bu da nga ko xamee wax, yow kóol du wax.
Non.
Kóol day jëf.
Day jëf.
Day jëf, du wax.
Déggoo ma ne bu ko Pape Thiam jàppee, bu ko Pape Thiam jàppee, waaw, yow loxo dar gémmiñ.
Bu ko Pape Thiam jàppee, loxo dar gémmiñ.
Bu ko Pape Thiam jàppee laa lay tegal ni loxo dar gémmiñ.
Ma delloo la ci histoire tuuti. Jokkel ba mu jógee Fatick ne cëpp Dakar la jël gaay yor bëri bu salte.
Dëgg la.
Jokkel nekk mbër mu lëj.
Waaw.